Ñuy mbokk internetu Medina TV ak Bour Gueweul TV nga jàkkaarloo.
Maa ngi nii di leen fay, di leen ziar bu baax a baax.
Tey sa frère mooy takk jabar.
Sama rakk, sama gaan, sama lépp moo doon moo xewle, moo tax ñu teewal ko, man ak Petit Production copain am.
Loo ñu mën a wax tey si Petit Lamine?
Waaw, di ko seedal lu rafet rek, di ne lii waaw ndamam la, ne mu gën a góorgóorlu rek. Waaw, di ne xale la, mais tamit teewul lees li sës la daal, na gën a góorgóorlu waaw bu baax a baax.
Mais champion, nga am combat sa diggante ak Zarko, ci préparation mën nañ ne nga toll, ndax li ci des bëreetul, ci préparation yi toll?
Non, ñun pare nañ, amul lu ñu pare, dañoo noppi.
Mais Zarko ko xam-xam ne waa Grand Yoff
la de, te day ñëw ak doole.
Waaw, ba la 15 incha allah. Incha allah rabbi.
Loo ñu mën a wax tuuti si combat bi?
Non, combat bi leen la muy dama koy duma, dama koy daan, amul leneen lu may wax.
Waaw, loolu nga gis à chaque fois rek da ngay dem ñëw duma daan.
Moo am.
Zarko aussi du mbër bu ndaw.
Waaw, la 15 yàggatul incha allah.
Da ngay wax fan si jàkkaarloog yow, parce que ñëpp a ngi xaar combat bi.
Di woo gaa yëpp si ambiance bu rëy Ada Fass le 15 janvier, moo feesee stade bi bàkku, duma ko daan ko jël bu rëy si kàttanu suñu borom incha allah.
Loo mën a wax Zarko, moo ngi lay seetaan aussi.
Waaw, na dëggal boppam rek, moom moo ngi def lu nekk, na dëggal boppam rek, bu mu reculer, bu mu def, na ñëw ñu tase.
Champion, ñu gis ne violence bi bëri na fan yi ci arène bi, surtout keroog gis nañ seen jàkkaarloo li mu demee, am na loo jot a jël ci moom, am na lu mu jot a jël ci yow. Est-ce que loolu tey du incité seeni fans ci ay violence? Te ku xam waa Grand Yoff, xam waa Fass, xam ne ay ñoo xamante ne la dañuy boot mbooloo, loolu est-ce que du incité seen mbooloo ci ay violence?
Non, non à la violence laay woote, ndaxte ñun ay xale lañ, yaakaar làmb, du ñu yàq làmb. Yo, non à la violence.
Mais li mu jël ci yow?
Supporter am ak samay, non, man jëlu si man dara, jëlu si man dara.
La nga mën a wax tam ñu ànd ak yow, parce que tout le temps dañuy gis lamb bi day ànd ak violence bu ñuy dem ba bu ñuy ñibbisi.
Waaw, non, woo gaa yëpp si non à la violence rek, ne làmb foog rek kese la. Waaw, dine non à la violence, te gaa yi ñëw à masse le 15 janvier, ma jàpp waa ji lem ko xool leneen.
Maa ni may gisee daa aada pare na.
Pare na, yàgg na.
Merci beaucoup.
Merci.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, mbokk internet yëpp quoi.
Ah, tey nag sa bésu xarit la, di sa nit, di LP, ban témoignage rek nga ñu defal ci LP?
Waaw, LP nit bu baax la rek, ñu koy ñaan Yàlla suñu moom sëy yu barke moom ci ay njaboot yu barke tamit, di nit ku baax, nit ku tabe, di suñu xarit, ñuy ànd ak moom ci combat Ada Fass Coly Faye, mu di ngor ak yar ak teggin. Ñu ànd ak moom si yeneen combat tamit, muy suñu frère. Kon bu amee bés dina war a teew ñaanal ko Yàlla suñu li mu bëgg mu am ko si quoi, parce que àdduna noonu la, ñun ñëpp benn ay xel la, ay xel lan, te ñun ay boy maintenant lan, kon benn lanu quoi. Sot seeg def si la.
Waaw, loolu am na. Tey ji lan ngay waajal?
Waaw, maa ngi waajal lu bëri, maa ngi jëm ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xam mooy Alioune Sèye Junior. Su ma fa jógee, maa ngi jëm ci Bousse ak Bousse Ketchup, ñëpp xam nañ ko. Diggante mag Ziza, muy combat boo xam àdduna gépp bëggoon nañ ko, Sénégal gépp bëgg nañ ko, ñuy jox amateur rendez-vous rek ci diggante ñaari combat yi. Ñu naa def lépp ci benn bés incha allah, di ci woo amateur yi, di woo ñëpp. Mais tey li gën a am solo mooy bésu LP bi, di bés bu rafet tamit ci bés di sax si moom.
Voilà.
Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom li mu bëgg mu am ko si. Di nuyu mbokki Medina TV ak ñëpp ñi nga xam ne seen Medina TV, parce que ñi suñu xarit lañ, suñu collaborateur lañ, c'est la famille daal.
Merci beaucoup, di la jaajëfal.